أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورحم الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لقد لاقوا كل مرارة حراء ليصل دين الله إلى كل بقعة وأرواح. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, di sàkku ci yéen loola, di wax ni ñu ngi ñaanal bépp jullit rek ak fu mu mën a nekk, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Moo xam ku nekk ci ay jafe-jafe la, yal na Yàlla génnee ko ci jafe-jafe yooya. Moo xam ñi tëdd hôpital la, yal na Yàlla fëgg seen bopp ñu jóg, Yàlla delloo leen seen sago, ñu dem doxi seeni soxla. Ñi nga xamante ni dugg nañ prison, Yàlla génnee leen foofa ba pare jubal leen li leen dugloon foofa, ñu bañ koy def, ñu jëlee ci ak njub. Ñi nga xam ni dañoo am jàngoroy xol, naqaru xol, yal na Yàlla wuññil leen loola. Ñaanal nañ leen Yàlla yi ñépp. Di wax nag ñun noo dikkaat ak yéen ci suñu darsu, di wax taan ci Ruuhul Adab. Ñu àndoon ak yéen ci suñu émission Ëttu Xam-Xam, di sàkku ñaan, di wax yan nañu Yàlla defal tawfiq ak taysir ba lépp luñ wax rek mu yegg ci xoli jaamu Yàlla yi ala sabili rida, ci yoonu ngërmande. Yal nañu Yàlla may tawfiq ci lépp, ci bépp côté, ndax tawfiq mooy waral nit ki lim bëgg mën a sotti. Mais tawfiq bu amul rek, loo soobu lu ne doo ko daan. Kon yal nañu Yàlla may tawfiq, ndax tawfiq moom mooy mujj ak jëf. Ndax arab yi dañuy wax ni al abdu laa yamnau min al wusul ila adamul iradati, wala yamnau min al iradati ila adamu suluk, wala yamnau min al suluk ila adami tawfiq. Mu ni jaam bi lii koy teree am mbir rek mooy mu ñàkk bëgg, wala mu ñàkk sóobu ci lim bëgg, wala mu ñàkk xam tawfiq. Mu ni waay wa man wajada tawfiq wajada al iradati, wa man wajada al iradati wajada suluk, wa man wajada suluk wajada al wusul. Nee na képp ko xam tawfiq rek, Yàlla dan la may nga bëgg, mu may la nga sóobu, mu may la ak muñ jëm ba nga am li nga xam ne moom nga koy wut. Kon yal nañu Yàlla may tawfiq ba lépp luñ sóobu rek Yàlla may ñu yeggale ko ci kàttanal Yàlla. Ñu waroon commencé nag ci bayti baay boobu muy wax ni laa tatlubul izza ladal xalqi bila taazuzin inda almalikin la wala laa tafraxanna bi ancumin uncimta wafrax bi man ancama in aqalta fa kullu nicmatin tazuula duna man asda fa zaaka albaaqi fi kulli zaman. Woykat bi nee na laa tatlubu, bul sàkku yow jaam bi, al izza, tedd nga, la dal xalqi, fa mbindeef ya. Yow jaam bi, bul bëgg rek nga nekk sang ca kaw mbindeef yi, bëgg tedd teddalu Ba mu indil ak bew, bila taazuzin, ci lu dul yëkkati yëkkatilu, di toog di yëkkatilu sa bopp, di yéegal sa bopp grade boo xam ne yéegoo fa. Ana loolu yan conséquence lay jur? Nit koo xamante ni day bëgg mbooloo, bëgg siiw, bëgg fu mu toog rek koy ñëpp, bëgg gën ñëpp, ana loolu yan conséquence lay jur? Arab yi liñ ci wax, ki mu ci njëkk wax mooy woykat bi wax ni: wa daawatul mar'i tutfi nuura bahjatihi walaw bi xaqin fa kayfal mudda izalala. Woykat bi nee na wa daawatul mar'i tutfi nuura bahjatihi, mu ni ascam nit koo xam ne day xoote ay maxaama ak di yëkkati boppam toujours, tutfi nuura bahjatihi, dafay fay leer ak xar kanamam. Nit danay xoote maxaama, maxaama boobu mooy xootee mujj gi mu daal di fay leer ak xar kanamam lim naroon jot. Walaw bi xaqin fa kayfal mudda izalala, donti sax moom li may wootee moom ma ngi ko yor de, waaye diir bi moo jotut. Ndax nit boo feeñalee sa bopp rek doo dem, waaye bu la Yàlla feeñalee dara mënu lay fay. Moo tax ni xootee loo jotugul wala lu jotut, ba boobaa dafay fay sa leer ak xar kanam. Ak di wootee bëgg tedd teddlu fu nekk rek nga bëgg fay nekk sëriñ, di wane ak sëriñ, di ñoddik sëriñ, di ñoddi mbooloo. Yonent bi lan la wax ci lool? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man talaba al ilma li yumaariya bihi sufahaa aw kaafira bihi al ulamaa aw yasrifa bihi wujuha annaasa ilayhi falyatabawwa maqaadun min annaar. Nee na man talaba al ilma li yumaariya sufaha, mu ni képp kuy sàkku xam-xam ngir weranteeg ci ñu suufi ñi, ñoo xam ne xamuñ dara, jànguñ dara, dañuy dégg rek ñëw di werante di répété, ñooñu ngay werante ak ñoom, loolu la taxoon a jàng. Aw kaafira bi al ulama, way la ngay weddanteeg boroom xam-xam yi, di dajale, di weddante, di xiiroo, di ŋaayoo. Aw yasrifa bihi wujuha naas ilay, wala sax loolu mooy mahallu saahid bi, wala sax yow ngay bëgg mbooloo rek, toujours ngay xoote ay mbooloo, di di sàkku mbooloo, di yéegal sa bopp ay grade, di xootal sa bopp ay maxaama yoo xam ne yëggoo fa. Yonent bi nee na fal yatabawwa maqaadun min an naar, na nga préparer sa place ci safara, wala iyaazu billah, yal nañu Yàlla musal ci lool. Loolu moom mooy koo xamante ni toujours rek mi ngi bëgg kawe nit ñi. Bu fekkee ci wàllu am-am la, nga nekk ak say mbokk, nekk ak say doomi baay, ngeen bokk benn deret, bokk cosaan, bokk lépp, mënoo koo gën ci benn xeet ndax yéene bokk lépp. Walbatiku Yàlla wërsëg yi tolluwuñu, Yàlla xéewalal la gën lay xéewalal ci ñoom, ba tax nga yëkkati sa mbagg yaakaar ni yaa gën, di wootee wala sax di bew bewlu ba nga ni yow doo lekk ak ñoom, doo foog ñoom, doo toog sax ñoom. Am na lu fay am ci loola. Yooyu yépp nag ay xeetu bewlu yoo xam ni dafay suufeel nit, te képp kuy yëkkati yëkkati lu boppam rek Yàlla dana la suufeel, bés dina jot, moo xam fii la wala fee la. Loolu du martaba. Moo tax indal malikin laa wala bàyyi nee na loolu bul ko mës a def, bul toog di yëkkati sa bopp. Koo gis nga yaakaar ni yaa ko gën ngir alal ji la Yàlla may, koo gis nga yaakaar ni yaa ko gën a sell ngir xam-xam bi la Yàlla may, koo gis rek nga yaakaar ni yaa ko gën ngir kuréel bi nga nekk wala askan bi nga dëkk. Loolu ku ko def rek xamal ni yow yaay ku suufeke, yaay kuñ gën ki, yow yaay ku wàññeeku ki. Ndax martaba dëgg mooy koo gis rek nga jàpp ni moom moo la gën, koo gis rek nga jàpp ni moom moo la ëpp xam-xam, koo gis rek nga jàpp ni moom moo la gën a sell. Loolu moom mooy maxaama, loolu moom mooy martaba. Nekk na lu jafe nag. Bàyyi nee na laa tafraxanna bi anumin unicimta wafrax bi man an'ama in xaqalta. Waaye nee na bul bég mukk, laa tafraxanna, bul bég bi anumin ci xéewal gi nga xamante ni Yàlla xéewalal na la ko, Yaa ngi dégg? An'amta, waaye wafra na nga bég bi man ci ka nga xam ne an'ama moom moo la xéewalal xéewal ja. In aqalta, boo xamee xel kay. Yàlla may na la mbir, waaye ngel la xéewalal, na ngay kontaan ci ki la may xéewal ji, te mooy Yàlla, bañ a kontaan ci xéewal ga. Te bu boobaa rek da ngay dal di am bokkaale, da ngay Yàlla dalay bàyyi ak loola. Ku bokkaale Yàlla ak leneen nag, Yàlla nee na, wax na ci xadisul qudsi, nee na: man agna shuraka an shirki man asraka ma'i gayruhu taraktuhu shirku. Képp man ana agna shuraka, mu ni man damaa doylu walis ñu may bokkaale ak leneen. Képp ku ma bokkaale ak leneen, man dinaa la bàyyee ak loola. Te ba boobaa yow loolu du la jëriñ dara, ak lor lay judd ci yow, ma lay mbugal boo taseeg man ëllëg, ma teg la ay daan, wal iyaadu billah. Kon nañuy wéetal Yàlla ci suñuy jëf ak suñuy may ak suñuy ci dogal yépp. Waaw, xéewalal gi la Yàlla xéewalal, mën nga ci wéetal Yàlla. Nga xamante ni olof dafay faral di wax ni am Yàlla jox la, am Yàlla jox la, ba pare yow nit ki yaa ko jox, ba pare nga ni am Yàlla jox la. Loolu kalimatu tawxid la ci koo xamante ne xam na loolu xaqiqatan. Am na ñoo xamante ni dañ koy wax ci seen làmmiñ rek, mais am na ñoo xamante ni dañ koy dund, ndax loolu maqaama la. Imaamu Xallaaj waxoon na ni at tawxid laa yantiqu bil lisaan wa innama huwa yu'rafu bil xaal. Nee na tawxid nag nekkul lu ñuy wax ci làmmiñ rek ni am Yàlla jox la, ni maa ngi wéetal Yàlla. Déedéet, Yàlla moom mooy kenn, Yàlla moom moo bind asamaan seeg suuf si, man maa ngi julli, maa ngi wéetal Yàlla. Imaamu Xallaaj nee na déedéet, innama mu ni at tawxid laa yantiqu bil lisaan wa innama huwa yu'rafu bil xaal. Nee na tawxid lu ñuy dund la, ci xol la, mais pas nga ni mu nekk ci ay làmmiñ, mais loo xamante ni dañ koy dund la. Te loolu moom mooy li nga xamante ni moom moo gën a wér. Moo tax Yàlla bàyyi mi ngi wax ni fa kullu ni'matin tazulu duna man. Li tax loolu, bu fekkee yow da ngaa bég ci xéewal gi nga xam ne Yàlla xéewalal na la ko, kon bés dina ñëw xéewal googu jeex. Kon ana mbég la, ana li nga doon bégal, ana mbég? Kon Yàlla bàyyi na la ak loola luy jeex, te ba boobaa bés dina ñëw nga perte ko. Ana lan ngay desel? Kon nañuy jàpp ci loo xamante ni du jeex. Kon loolu rek ab yeete la. Yow jaam bi nga xam ni da ngay wax ni da ngay jaamu Yàlla, ana lan ngay jàppee ci luy jeex? Ku bëgg mucc na jàpp Yàlla kese. Kon nañuy gaaw xam ana lan la Yàlla namm ci aaya bi ni fafirru ilallah, daw leen jëm ci Yàlla. Yàlla mi ngi jàngale foofa ana lan la ñuy daw, ndax bu ñu ni daw leen jëm ci Yàlla, kon dafa mel ne Yàlla dafa nekk ci place, mais déedéet, Yàlla nekkul place. Waaye daf cee namm ni fafirru ila kaamilil asri, na ngeen daw jëm ci aji mëti jamono, koo xamante ne dan la waxal nan ngay dawee àdduna, nan ngay dawee sa bakkan, nan ngay dawee seytaan yi, nan ngay dawee bànneex yi, balan ba seytaani boobu, bakkan boobu, bànneex boobu yépp mujj gi sax dootul insister, mais loolu yépp benn lay doon. Nga génn ci waadi tafriqati min bahril jam'in ila bahril, moo tax min waadi tafriqatin ila bahril jam'in min haysu la yasma'u wala yaqilu wala yara illa Allahi billahi lillahi ala allah. Ah, nga génnee ci géej ak tafriq dem bay gis bakkan yi, gis seytaan yi mu lay sonal. Da nga génn ci waadi mooy xurwoow, dugg ci xurug jamu, nga xamante ni doo dégg, doo gis lu mooy lenn ngay gis. Seytaan yi deena, rey nga seytaane bi, bakkan bi deena, rey nga bakkan ba, bànneex yi gisutoo ko. Lan ngay gis? Loolu la ñuy tuddee tawxiid, nga xamante ni moom rekk fay nekk, du fi nekk ak leen, muy laa ilaha illa allah. Waaye nag mënoo fee nekk. Iza kaana al muwaxid wal muwaxad ayna tawxidul xunaak? Foofu tawxid nekk ko fi. Kon yan nañu Yàlla may ñu mën a wéetal Yàlla comme ni nga xam ni waxee na ko, waaye nekkut comme niñ ko mëne. Moo tax bàyyi nee na boo béggee ci xéewal googu, gis xéewal gi te gisoo li ne ci ginnaaw xéewal ga, am nga problème. Képp ku xam Yàlla dëgg nag, dégg Yàlla, ba boobaa yow xéewal bu ñëwee, balaa ngay gis xéewal gi am na lu jiitu xéewal ga. Ndax dafa am lu ñuy tuddee minallaahi fillaahi lillaahi alallaahi. Ñi dégg xam nañ ko. Minallaahi fillaahi lillaahi alallaahi.
Dara boo ko séenee, balaa muy ñëw am na lu ne ci kanam, am na lu ne ci digg bi, am na lu ne ci ginnaaw. Boo imaginer da nga xam li may wax teg. Moo tax mu ne wa kullu ni'matin tazulu, xéewal yépp dafay jeex, duuna man walis ka nga xamante ni asda moom mooy wàccee xéewal yooyu, mooy Yàlla kese. Kullu shay'in haalikun illa wajha, lépp dafay xalku bu mooy jëmmi Yàlla ci. Kañ lay xalku? Yan nañuy ñaan Yàlla yegg ci bés boobu. Fa zaaka loolu albaaxin mooy aji des, Yàlla moom mooy aji des fii kulli zaman. Seydina Ali wax ne ala kulli shay'in maa xala Allahu baatil, lu dul Yàlla rek baatil la, dafay jeex. Loolu mooy li nga xam ne indoon nañ ko tey, di jéggalu, di baal ñëpp, di leen baal, di wax lépp luñ fi wax muy ay njuumte, ñu ngi koy baalu àq, di ko jéggalu lépp lu fi jub ci Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.